Salaamaaleykum, Cheikh Talif ñëwaat ak suñu équipe nationale bi, di leen wax ne victoire neex na lool, ndam neex na lool, waaye ëppal nag baaxul. Fo leen, kaf leen, bëgg leen, ree leen, mais dawal moto yi normal, dawal oto yi normal, moytu accident yi, parce que accident yi ci am, wax dëgg Yàlla, saafara bu jur jàngoro dara jaru ko. Nga nekk ci mbégte, say famille nekk ci naqar ba dootoo tal mbégte bi, loolu yëpp nañ koy moytu. Xale yi ñu téye leen bu baax. Kuy tamit di def selfie, di filmer ci mbedd bi, nga téye sa téléphone ba mu dëgër, ndax am na ay gars yoo xam ne que ci la ñuy profité di këf téléphone jàmbur yi. Ngeen bàyyi xel loolu. Ci biir tamit bu ñuy bëgg, am na ci ñoo xam ne que ay sàcc la, dañuy sàcc téléphone yi jàmbur yi, yooyu ngeen moytu ko. Mais ban bi ma ci ëppal solo daal mooy accident yi, ñu moytu ko. Kuy dawal moto nga bañ a waane, bañ a nangu. Kuy dawal oto nga tey. Nit tamit bu mu soxor di fëgg oto jàmbur ba yàq amortisseur yi jàmbur yi yu mel noonu, day ëpp. Victoire bisu mbégte la war a doon, mais dara waru ci ëpp. Kon ñu bàyyi xel moytu accident yi, ndax gis nañ bi Sénégal amee victoire nii, accident yi bari na fu ne ci dëkk bi. Ñu tey muñ te xam ne ndam bi day continuer, day law. Ay coupe la Sénégal war a am, du benn du ñaar. Kon am na fu bari fu mu jëm. Xàccandoo, dóorandoo, Cheikh Talif, Tektal TV, équipe nationale, ndam rek, xol yëpp doon benn. Jaajëf.